Jamono Sëñ Tuubaa fi la mu fekk.
Sëñ Tuubaa mii nii.
Cheikh Ahmadou Bamba jamonoom fi la mu fekk.
Gis nga ko nii bët ak bët.
Sëñ Tuubaa gis naa ko bët ak bët ba mu teg sama bopp ñaanal ma.
Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mel na.
1927 la fi jóge.
Fi la ma fekk.
Fi la.
Man fii yor naa benn téere boo xamante ni.
Waaw.
Su ma la ko joxoon ba nga takk ko. Boo demoon ci banque loo fa jël kenn du la yëg.
Duñ la yëg wala duñ la gis.
Duñ la gis, duñ la yëg.
Meles meles.
Loolu la ñuy tuddee meles.
Ku ko takk.
Foo mën di dem ci àdduna, boo fa bëggee jël ay milliards kenn du la gis.
Mu ngi ak yow mi.
Ma ngi ak man te def ma ko.
Man nag li may faral di wax, fépp fu góor Yàlla daan taxaw ba liggéey Yàlla ba Yàlla xool ne ko gërëm naa la, man foofu àgg naa fa. Ndax wàllam ñaan ne Yàlla àgg naa foo xam nit dana war a dee ma bañ mu dee ma fànk dee gi. Wàllam ñaan Yàlla fi ma sa àgg kenn ko àgg. Man damay def nit ñi di gis ne kenn dootul nattaable sama ñaan. Su ma neexee dootuma jullit, dootuma war, te lu ma ñaan Yàlla, Yàlla def ko.
Da ngay gis koo xam magam 40 at Sëñ Moussa Gueye Mara dem ba mënatu dara, ma doxloo ko ci ak diggu njabootam.
Handicapé da nga koy doxloo.
Li gën a jafe lay def, xool handicap ba mu nekk ma ne ko jugal dem.
Ab handicapé tey ji bu ñëwoon boo ne ko jógal dem.
Nit ko lafañ laax ma ne ko jugal dem, mu jug topp ma.
Ah, silmaxa tax.
Jëlal secret bii ma lay jox, am nga si ndigal suñu borom, am nga sama ndigal. Secret bii jógewul si doomu aadama, si Yàlla suñu borom la jógee direct wàcc ci man. Gis ñaa ko Seexul Xadiim, 4 heures du matin, 5 heures du matin laa tëdd, ñu wan ma ci gént. Suñu borom su moom wan ci gént. Man ba pare xam li may def, mën a seet, mën a faj rab tey day.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te di rafetlu ànd bi nga xam ne yéen ngi ànd ci Fatouh Fata TV, di ñaan ngeen gën a abonné tey like vidéo yi. Lu ñoo tàmbali rek, ñoo lay ñaan nga like vidéo bi, ndax vidéo bi boo ko like day tax YouTube gën koo mën a jàllale. Di ngeen ñu mën a jàppale leen dong la muy like vidéo yi, kon bu leen fàtte like vidéo yi. Defe naa vidéo boobu gis ngeen ko, kooku di wax nag pour ñu ko xamul mooy tudd Serigne Moustapha Gueye Mara. Serigne Moustapha Gueye Mara bokk ci sëti waa kër Ngàcc, Serigne Mabeye Gueye boroom Ngàcc. Serigne Mabeye Gueye ku ko xam mu nekkoon taalib Serigne Touba bi nga xamante ni Serigne Touba moo ko jox ndigal ci xam-xamu asraar. Xam-xamu asraar mooy xam-xamu ñaan. Moom Serigne Moustapha Gueye Mara nag ci famille boobu la bokk, muy waa kër borom kii, waa kër Ngàcc, Ngàcc Gueye, Ngàcc Gueye, Serigne Mabeye Gueye borom Ngàcc. Kooku defe naa ne kooku xamul dégg nga ko, mu nekkoon jàmbaar lool ci yoonu murit, nekkoon jàmbaar taalibe Serigne Touba bu jàmbaar lool. Moom Serigne Moustapha Gueye mii nag li tax ñuy wax ci moom mooy day wax ay wax yoo xamante ni day xaw a wuute ak lislaam, ay wax yoo xamante ni kàddu yoo xamante ni boo ko déggee yow mi nga xamante ni yaa ko dégg sax da ngay tiit sax. Wax ju rëy joo xamante ni duma dégg kenn di ci wax sax, baa ñi ci wax néew la, te bu ko waxoon ci tarixa yi wallahi wal kitaab du fanaan. Bu ko waxoon ci Serigne Touba wala Serigne Alxaaji Malick Sy wala Serigne wala Baye Niass wala keneen ak keneen, wallahi léegi nga dégg gaa yi di ko dégg di ko porte plainte wala yi demee noonu. Sénégal nag ma ne arrangement li fi amul doole mooy Yàlla moom mën nga kaa wax lu ko neex, mais tarixa moom doo ko laal. Loolu moo war a jox Sénégal. Gis nga kii nii li mu nekkee fii dañ ko see bàyyi rek, Yàlla xam na ko. Wax yi yoo xamante ni wax yu rëy, wax ji mu wax sax naan dama fekkee jamono Sëriñ Tuubaa sax, man loolu intéressé ma, Yàlla xam na ko. Ndax xam na ne moom mi toog di wax loolu bi leefal kitaab bi fi mu ko toogoon di ko wax, xam na ne li mu wax lu dëgg, ak ci ko dékk micro bi xam na ne li mu wax lu dëgg, Yàlla xam na ko. Kon dëgër fit dem moo fa am. Moom mi toog wax ko xam na ne li mu wax lu dëgg, ndax jamono Sëriñ Tuubaa moom fekkee woo ko. Maanaam kii dañ ko koosewul, moom ci jàngala tool dafa war a dem jàngi, waaye wax ju rëy yi muy wax amul benn njariñ. Waaye nag malheureusement moom dafa am ñu koy maanaam ñu nekk ci ginnaawam di ko défendre, di ko encouragé, di ko dénk ay micro ay site internet. Yow yaa ngi ko dénk micro mu leeral li ngay wax dëgg, nga koy publier di ko muy bës. Yow mi nga xamante ni yaa ko publier, wallahi wal kitaab yéen a bokk bàkkaar bi, ndax xam nga ne li mu wax dëgg, li mu wax lépp dara du see dëgg. Waaye nag Sénégal boo fi bëggee siiw, il faut nga wax lu bon wala nga wax lu ñaaw wala nga wax loo xamante ni naka su dul noonu la nga siiw. Loolu nag moo am Sénégal. Sénégal diine ji teguñu ko fenn, lu leen neex la ñuy wax seen Yàlla, lu ñuy wax ni neex yonent bi. Bi muy naan waxoon na fi naan gis naa yonent bi mu toog ma toog mu dégg ay kàddu leneen ak leneen yoo xamante ni kenn mënu koo takk. Moom day dem ba sax bay jël loo xamante ni Yàlla moo ko moom, moom mu koy màndarga woo. Ay loo xamante ni Yàlla moo ko moom, moom mu koy jël di ko féetale boppam. Kon day mel ni mooy Yàlla, ndax dafa mel ni maanaam boo jël jëfi Yàlla di ko dendaleeg sa bopp, Day mel ni yow yaay Yàlla. Loolu ak bokkaale la. Nit ki dina wax ay kàddu wala mu jëf ay jëf ba génn ci diine te du ko yëg. Muy ay kàddu yoo xamante ni danga koy wax, wala ay jëf yoo xam ne danga koy jëf, wala loo xam ne danga koy fas ab xol. Fekk yow wedd nga Yàlla bu yàgg, Yàlla jàppeetul diine islam sax, fekk yow yaa ngi nekk kii. Muy wax yi muy wax ay wax yu ñaaw, ay wax yoo xamante ni billaahi wal kitaab yi dara rafetu ci. Booy ñaan nag kenn terewul a ñaan, ñaanal dafa lu la neex, mais boo laalee diine ji rek wala nga laal Yàlla, dinañ ci wax insha allahu rabbi. Man la ngay def intéressé ma, Yàlla xam na ko, ndax ñaan moom mën nga koo def, ndax seen maam dañ ne ñaan, waaye nag teg ko ci dëgg. Del ñaan, kenn ayewul ko, mais da ngay ñaan di diine ji ñëpp ko bokk, ndax diine islam ñëpp ko bokk. Dafa am loo xamante nga gis ko bañ cee wax dafay nag naafeq la, naan bu ma ko waxee lii ak laa, loolu ak naafeq la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xamante ni gis nga lu bon, dindi ko ci sa loxo. Boo ko mënut a dindi ci sa loxo, nga dindi ko sa làmmiñ. Soo ko mënut a dindi sa làmmiñ, nga naqarlu ko sa xol ba Yàlla yëg na naqar nga ko. Si làmmiñ lañ ko mën a def, si làmmiñ lañ ko mën a dindi, dañ ko jéem a dindi suñu làmmiñ. Kon dafa am loo xamante ni rafetul, rafetul ci Sénégal. Te dafa am loo xamante ni nag yow mi koy def, maanaam yow mi nga xamante ni yaa koy partagé, di ko may bës, di ko dugal sa compte, yéen ñaar yéen a yam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ab xadis ne képp koo xamante ni sos nga aw yoonu bon ku ca aw, képp koo xamante ni sos nga aw yoonu bon ku ca aw, lépp bonaay ba lu mu ci jël yi ñaar yéen koy séddoo. Képp koo xamante ni sos nga aw yoonu baax, lépp loo xamante ni lu koy yiw rek yéen ñaar yéen a koy bokk. Waaw, kon loolu dañ cey déggee ne képp koo xamante ni partagé nga loo xamante ni partagé ba lu bon la, kon loolu lañ cey déggee mooy yéen ñaar yéen bokk ñaawteef fa. Te loolu moo am ci Sénégal. Waaw, moom li muy wax nag dafa am ñu koy, maanaam kii dañ koo conseillé wul, dañ koo conseillé wul. Moom ci jàng la war a toll, maanaam saa yi moom dafa war a jàngi te moo xamul loolu. Waxi ko réer dong lay wax, waxi ku ñàkk a jàng dong lay wax. Xale bu ndaw toog naan ay fa góor Yàlla àggoon àgg naa fa, yow ñu la ëpp maqaama toog nañ jaamu nañ Yàlla, ñoo xamante ni seen dund mosuñoo mooy Yàlla. Yàlla xam nañ yow li ngay wax sax mosuñu ñemuñu ngoo wax sax naan ay àgg naa fa góor Yàlla àgg ak loolu ay tappale la. Kon ay tappale, Sénégal dafa bëri ay tappalekat, dañ ko wax. Waaw, naan ay àgg naa fa góor Yàlla àggoon na, loolu xam nga ne du dëgg. Yow mi ko wax xam nga lu du dëgg, fi nga ko waxee xam nga ne du dëgg. Te aw fen woyof na ci làmmiñ, mais diis na ci balaas. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi jox benn bi.